Maa ngi lay nuyu, di la sant.
Maa ngi ziar bu baax a baax.
Di la gërëm ci initiative bi nga jël tey. Macha Allah, kii na trop, rafet na trop. Léegi man dama bëggoon xam ban initiative, lan moo la poussé ba nga organiser journée bi tey.
Waaw, man poète laa. Poète mooy ki nga xam day taalif. Senghor mu nekk koo xamante ni dama ko jël comme modèle, comme exemple. Ñu waxati nga ni nga africain nga, ñu tegati nga ni sénégalais nga. Su fekkee ne nga am koo xamante ni ku mel ni Léopold Sédar Senghor, na nga koy jox àqam. Damay sax profito ci sa question peut-être pour demander à ce que le gouvernement du Sénégal gën a dolli Senghor, dooleel ko, parce que ñun moom la ñu am, amuñu keneen. Li mu def ay jaloore ci àdduna, ñëpp teg nañ ci seen bët. Xëy na ñoom dunduñu en Europe, mais ñun ñu nekk en Europe depuis de très longues années xam nañ ci dara. Sénégal naw nañ ko, bokk nañ lu tax ñu gën ko naw ndax Léopold Sédar Senghor. Kon gouvernement Sénégal moo war a jiitu ci li ma def tey, def ko ànd ak groupe bi, ñëpp soutenir ñu, ñu def ko. Gouvernement Sénégal moo ko waroon a njëkk a def. Donc fu diaspora sénégalaise nekk, war nañu fexe def de telle sorte que ku mel ni Léopold Sédar Senghor, turam gën a siiw, ñu gën ko dégg. Yemuñu rek ci organiser prix international de la poésie dédié ko, mais ñi ngi sax liggéey ci wàllu ci monde universitaire. Comme ni ma ko waxee sama discours déjà, ñun à partir du 16 mars, université bu Milan dana def benn colloque boo xam sur la négritude la am. Envisagé nañu invité déjà l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Mais lu tax ñu koy def? Parce que déjà crise internationale yi am, crise idéologique bi am, ñëpp teg nañ ci seen bët. Adduna bi terrorisme mi ngi fépp. Senghor du loolu la jàngale woon. Senghor li mu jàngale woon moo tax ñu ànd, mooy ñu ànd nekk benn. Sunu Sénégal wane na ko, catholique beeg jullit beeg, ki gëm Yàlla, ki gëmul Yàlla, ñëpp ànd nañu nekk benn. Tarixa yi, kii murit, tiijaan, xaadir, laayeen, ku ne ñëpp àndandoo nekk benn. Gis nañu tamit joolaa beeg pël beeg tukkuleur beeg olof beeg séeréer bi, ñëpp àndandoo nekk benn. Loolu buñ ko amee, nañu sant Yàlla ak yonent bi, remercier Léopold Sédar Senghor, parce que moom moo def de telle sorte que tey loolu war a mën a am Sénégal. Ba tey ñu war, ñun sénégalais, war koo ndamoo ci biir Afrique, nekk modèle ci loolu. Donc ñun amuñu dara loo xamante ni war nañ ko jël ci enseignement du point de vue occidental. Ñun ñoo leen war a jàngal lan mooy le dialogue interreligieux, lan mooy ànd ak ethnie yëpp nekk benn. Donc loolu kenn waruñu ci njëkk. Ay sénégalais la ñu nekk Milan, donc du ñu seetaan kenn du ñu njëkk paaka, kenn du ko njëkk ci mbaram. Ñu liggéey àndandoo ci nañu nekk. Ren mooy première édition bi, ni nañu continuer di ko organiser, di ko def, parce que loolu la ñu sant, suñu mission la. Le poète dafa am mission bien définie dans une société, waxal ñi nga xamante ne amuñu baat.
Waaw, sànq dama dégg noonu ngay wax noonu ci bureau ba tudd négritude, parce que man j'ai un livre boo xamante ne nii maa ngi ak moom sama kër, bu ci tudd La négritude. Léegi bëggoon naa xam livre boobu tey loo ci mën a expliquer pour ñun suñu xale yi, suñu njaboot yi, ñun sénégalais yi, ñu mën a xam négritude bi Senghor bind. Lan la ci Senghor jublu ba wax ko pour ñun race noire ñu mën a xam suñu bopp, mën a xam suñuy gëdd. Livre boobu laa bëggoon rek un tout petit peu ci la négritude rek nga définir ma.
Xam nga, thème la boo xamante ni xëy na sax ci 2 heures de temps kenn mënu koo faram fàccee. Li ñu ci mën a wax rek teg ko ci mooy baat la boo xamante ni xëy na ku amul dégg-dégg wala defuloo ay recherche mën nga sax yaakaar ni que racisme la, parce que dañoo bëgg rek ñun suñu aada nit ku ñuul ak yooyu. Du loolu. Parole bi dafa am fu xóot fu mu jógee. Senghor sax créé wu ko, ndax bu ñuy wax mën nañ ni Aimé Césaire moom moo ko génnee, ndax néologisme la, bokkul, du baatu tubaab, du baatu nasaraan. Tey parole boobu, moo boobu tey dem na ba am benn envergure bi, am benn dimension bi. Mais bu ñuy résumer rek, dañ naan daanaka moom mooy fonk sa bopp, la nga am moom ko, muy sa askan, sa société, sa civilisation, nga valoriser ko, bañ ko fàtte. Ndax suñu différence ñun ak tubaab bi nekkul ci couleur de la peau, mais lu leneen la loo xamante ni c'est immatériel, kenn mënu koo toucher, kenn mënu ko gis, kenn mënu ko laal. Nga tey booy voyager, boo jëlee sa bagage, booy dem na ngay yóbbu sa aada, sa culture. Kon foo mënti nekk ci àdduna, na nga war a valoriser li nga xam yow yaa ko moom. Ñun nag on est des Africains, rawatina ñu tourné nekk ay Sénégalais.
Ah, dama koy citer ndax man fan laa, moom rek lay déglu, muy Youssou Ndour. Lu tax ma gën ko fonk, loolu ci la bokk. La nga boom moom ko bokk ko muy sa askan, na nga koy valoriser. Léopold Sédar Senghor, loolu la ñu sant, loolu la ñu jàngal ba pare xamal ñu nag ni doyul rek nga valoriser li nga moom, mais ubbeekul ci civilisation, yeneen civilisation, yeneen culture yi, ndax àdduna dina mës a ñëw ñu koy woowee globalisation, mondialisation. Bu ubbeekuwul, na ngay perte le train du développement. Loolu la ñu jàngal nag, ci loolu la ñu nekk ba tax fu ñu mënti dem ci àdduna war a mën a bokk te duñu am benn problème.
Léegi beneen question ma lay laaj: yan partenaire nga ci àndal ci bés bi? Ndax bés bi màgg na benn pero màgg boo xamante nii bëggoon xam daal yan partenaire daal nga ci àndal daal pour.
Partenaires yi nga xam ñoom ñoo ñu soutenir ba tey ji prix bi tey mën a taxaw ba war ñu mën ko liggéey ba tey war a mën a def remise prix au lauréat, UNESCO, commission UNESCO bu Italie moom moo ñu soutenir. Société Dante Alighieri. Dante Alighieri duñ ko présenté, mooy ki nga xamante ni daanaka mooy poète italien bi gën a mag. Am société boo xamante ni daanaka ñoom seen liggéey ci Italie ak àdduna mooy fexe la langue italienne ñu gën ko mën a wax, gën ci mën a bind. Am nañu tamit soutien wu Institut français bu Milan, mu jàppale ñu ak commune Milan ak Fondation For Africa pour envers le Burkina Faso. Ñooñu ñoo ñu soutenir ba tax tey prix bi war a mën a taxaw, ba tax tey prix bi ñu war ko mën a organiser. Université bi Milan tamit génnewu ci seen loxo, parce que section française bi am nañu ñaari membres yoo xam ci jury bi la ñu bokk, ñu ngi enseigner université bu Milan. Mu nekk fierté, mu nekk suñu fierté tamit.
Beneen question bi mooy le 19 bi tey.
Waaw.
Dafa tombé ak kiiwu Senghor.
Waaw, noonu lañ ko bëggee woon nag.
Waaw, léegi ma la ciy laaj ndax yéen da ngeen ko bàyyi ba le 19 bi?
Waaw.
Ngeen soog ko tombé léegi kiiwu Senghor bi?
Ndax xaw naa sax jooy laal tuuti sama xol, parce que fi ma Senghor toll la, ndax dama ko bëgg ci idée yi nga xam moom la doon développé, li nga xamante ni yàgg na di ko wax, te tey àdduna war a ñu jox exemple. Ñu ne ah, comme le 20 la ko sunu borom jëloon, nañu fexe le 20 boobu ñu def commémoration prix bi, mais le 20 dimanche lay tombel, ñu anticiper ko. Kon anticipation boobu ñu def tey moo waral tey le 19 tey jii, te fas yéene nañu chaque année di ko def le 20. Bu tombewul ak samedi, ñu jël samedi ba nga xamante ni moom moo njëkk le 20 ba. Donc noonu daal lañ ko bëgg a doxale, def de telle sorte que nag prix bi nekk prix comme ni ñu ko tuddee prix international. Donc ñu jóge ci àdduna yëpp, képp koo xamante ne ngay bind, bëgg nga poésie, yaa ngi bind en italien wala yaa ngi bind en français, nga mën a participer ci prix.
Waaw, beneen question bi mooy dugguma ci sax, mooy ndax bés bi tey day door tey rek wala pour chaque année fas yéene ngeen ni di ko delloo njukkal Senghor?
Waaw.
Bëggoon naa ci.
Chaque année. Ñun 2016 nañu lancé deuxième édition bi. Xëy na du ma anticiper ndax doo fa nga jëm, doo ko wax, boo ko waxee doo àgg, mais ni nañu fexe gën a enrichir prix bi. Peut-être mën na am ñu yokk section, dugal beneen section ci biir, fexe participation bi gën a bari. Ma rappeler ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy suivre, 314 œuvres poétiques moom la prix bi recevoir, te ñu ngi ci première édition. Deuxième édition, ñaan nañu Yàlla mu weesu foofu. Ñaan nañu Yàlla comme ni ñu amee participation Haïti, Guadeloupe, mu jóge Bénin, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Roumanie, Grèce, fu nekk la œuvre jóge ba Suisse. Donc ñun dañuy continuer ci élan boobu noonu, fas yéene wuñ ko wàcc. Fexe tamit Sénégal, gouvernement Sénégal jàpp ci, parce que seen prix la. Ñun dañuy liggéey rek, suñu devoir la ñuy def. Donc diaspora de nouveau mi ngi démontrer ni que diaspora war na mën a def dara te du xaar gouvernement, parce que xaaruñu gouvernement. Jury bi, ñi ko composé, président jury bi muy Pape Xuma, di sénégalais comme ñun, njëkkuñu fii ci dëkk bi, du suñu mag, di suñu taaw, nga xamante ni moom la ñu jël ni ko kat yow yaay mag, yaa ñu njëkk ci dëkk bi, yow yaa ñu war a womat, jëlal prix bi, nga nekk président jury bi, muy lu rafet. Donc ñun yoon boobu duñ ko wàcc. Bu ñu gouvernement fekkee nag, ñu ànd ak moom, ndax Senghor ñun moomuñu ko, Senghor ñëpp ko moom. Dañ ciy weslu àq lu ñu mën nañ ko def, ndax Italie bu ñu respecté, c'est grâce à Léopold Sédar Senghor.
Waaw, dernière question bi ma lay laaj nag, man moom touché na ma parce que sénégalais la, mais lan moo tax autorités yi tey ñëwuñu, autorité sénégalais ku si mel ni consul beeg yeneen ñi? Parce que ma bëggoon xam ndax message bi àgg na wala àggul, parce que tey lu doy ni tey suñu bés, ñun gisuñu fi suñuy autorité. Man ça me touche. Ma bëggoon xam ba xam ndax yéen bi ngeen doon def liggéey bi, autorité yi, message bi àgg na ci ñoom wala àggul ci ñoom?
Waaw, ñun xam nga, comme ni ma waxee sama jëlbeelu discours, ñun ay poète lañu. Fu ne lañ ñuy woo ci àdduna, ñuy def ay conférences dans les universités, dans les écoles. Suñuy idée la ñu yor, idée yi ñu yor moom la ñuy développer.
Bu ñuy organiser lu mel nii, mënuñoo bañ a invité ñi nga xamante ni ñoom ñooy jawrin yi, ñoo fi taxawal buur yi, muy ambassadeur ak consul. Ambassadeur Sénégal invité nañ ko, mais moom déjà à travers le personnel xamoon nañu ni que tey du mën a ñëw parce que anticipé woon na ko. Demoon naa Rome pour mu recevoir ma, mais jour boobu malheureusement ambassade ubbiwul. Consulu Milan invité nañ ko, mais man jotuma benn réponse, jotuma benn réponse su consul bi. Invité nañ ko, envoyé nañu invitation bi. Consulu Sénégal honoraire bu Milan, bu ñu koy wax Turin, bu Torino, moom pratiquement ñëw na, siggil nañu, muy lu rafet, ñu ko ciy sant bu baax. Yeneen autorité dëkk bi tamit teew nañu. Waaw, danañu fi bind naa aussi président Macky Sall, ndax bi ñu dooree prix bi informé nañ ko, xamal ko ni ko ah, ñun de ay doomi réew mi lañu, doomi sénégalais, organisé nañu prix bi, ñu ngi la koy yëgal. Informé nañu tamit le président de l'Assemblée nationale Moustapha Niass, ndax pour une raison très simple, Moustapha Niass conseiller la ci fondation Léopold Sédar Senghor. Et xamal nañu tamit ministre de la culture Mbagnick Ndiaye ni ko ñun ay doomi réew mi lañu, organiser nañu prix bu mel nii. Donc ñun li jëm ci autorité yëpp informé nañ leen. Ñun nag, comme ni ma ko waxoon rek sama njëlbeelu discours, ñun xaaruñu kenn. Yoon bi, l'état c'est nous. Ku ñëw rek ñu ànd dox, ku ñëwul tamit ñun ñu jéem a doxal. Defuñu ko pour des intérêts personnels, crypto personnels, dañ koy def parce que askan bi sunu askan la. Senghor ñoo ko moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Fexe def de telle sorte que Sénégal ñu mën ko gën a dégg, Sénégal gën a mën a ràññeeku. Loolu donc moo ñu ci jub. Donc ci loolu la ñu nekk. Diaspora di wane ni que déjà am na ay capacité yu mu mën a organiser sans vraiment l'aide d'un gouvernement africain. Ku ci jàpp nag ñu sant la gërëm la, ku ci jàppul tamit ñu sant la gërëm la, ndax yoon bi, wagon bi, train bi dem na ba pare. Donc ku ci mën a langaamu rek, ñun amul benn problème. Ñun on est ouvert vraiment à tout le monde.
Léegi kàddu gu mujj gi pour ñu tëjee kii bi. Dama sa kàddu gu mujj.
Kàddu bu mujj bi moom mooy rendez-vous bi 2016 la, incha Allah, bu ñu ko Yàlla mayee ñu fekke ko te tal ko te mën ko. Di invité sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi biir Sénégal di bind, wala ñu nekk en France di ñu suivre, wala aux États-Unis, fu nekk ku mën a participer nga participer, dooleel Sénégal, ndax globalisation nañu jël des fois les intérêts partisans ñu teg ko ne ay parti bi wala PS wala PDS wala beneen parti. Ñun loolu intéressé wuñu. Ñun lu ñu intéressé mooy Senghor mémoire la, c'est dafa des ci histoire u Sénégal, daf ñuy dooleel que buñ ko gën a dooleeleel. Donc ñun ci loolu la ñu nekk di ko yëngal, di ci yëngatu, fexe nag nit ñi vraiment jàppuñu ci. Kuñ ci mën a jàppale rek ñu sant la gërëm la.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf.